Ñi dee kay ñooy lijjanti affaire bi. Man sama wàll doog a ñëw, man tuuti laa ci am di.
Ñu ngi ci am, da nga koy bàyyi, doo bàyyi.
Parce que ay xeer wala dara nga fekk wala nga toog waroon a liggéey, liggéey woo, bëgg a lekk doo lekk, ñu baare mbedd bi, loola rek.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Jimbori yi, ci sa teewaay.
Bàyyi Macky Sall mu dem ak 70 bakkan.
Déet waay.
Billaahi, teg ci dox gi ni diwéy, jëliwu leen ko, denc ko, xam ngi dégg.
Kon yow da nga bokk ci ñuy wax naan président Macky Sall dañ ko war a jëli.
Non, Macky Sall ku baax la, mais dañ ko war a jëli ji. Man gëwuma ni woon moom dina dem nii nekk ci jàmmam quoi, ñun ñu nekk ci ay ba pare mu yóbbaale 600 milliards xaw ma mu yóbbu. Yow nga rayal ñu ba pare yóbbu suñuy milliards di yaataa yimbe ku ne mu lambar lambari fa mel ni ceebu mbootaay. Bu ma jëloon réew mi mu xam.
Da nga koy tëj.
Ah.
Da nga koy tëj.
Man bu yeboo ngeen ah.
Da nga koy tëj.
Dama koy jëli mu ñëw leeral.
Ah, weesoogul de.
Ah.
Loolu weesoogul.
Weesoogul.
Sa bëgg-bëgg weesoogul quoi.
Nañ fexe président Diomaye fal la, jox la benn kii rek boo xam ne di nga mën a dem jëli ji président, ñu leeral ko.
Ah, day gaaw de, jëli bu gaaw.
Waaw, loolu moom président mu ngi
Kenn du ko def daara, mais dañ koy woo rek mu leeral. Loolu aayul de.
Gars yi nañ dagg vidéo bi yónnee ko président, après nañ ko dagg, xam naa yónnee ko.
Mu leeral. Man wax naa ko jamaay de. Gis nga toilette bi nii wër di nuyoo. Na ko jamaay bàyyi ak Ousmane Sonko dem jëli Macky Sall. Toilette wër di nuyoo jaru ko. Nañ toilette, nañ toilette jëli Macky Sall.
Indiwaat ko ci réew mi mu leeral.
Jeex na tànk. Daggal ko benn, même buñ koy daggal benn kër, nit ñi xam ne mi ngi fii, na toog fii rek.
Waaye kay tëj na këram ba dem Mermoz, boo demee boo ko rombee kër ga dañ koo tëj.
Kër gi de fu mu neex, fu mu toll nii, ku mu neex nga dem dëkk fa, moom dootu fi jaar. Bi avion bi naawee gëmeewu ko sax. Dégg naa ci kaw mi ngi doon fecc Wally Seck foofu. Naan ñii nax naa leen.
Link am nga TikTok.
Ah, Waly la doon fecc ci avion.
Billaay wallaay.
Moom président.
Jaxate laa la doon fecc.
Ay waay yow da nga non, dafa ndànk, da wax Macky Sall dafa nekk si avion bi di fecc ay jaxate la.
Macky doon fecc jaxate la.
Mais lu moo tax mu doon fecc jaxate la?
Parce que yéen da ngeen ko waroon a jàpp, jàpp leen ko. Muy dox naan bisimilah rahmaani rahim, yàlla naa dem ci jàmm, ñi ya ñàkk fayda, ay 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 rek ñi yéeg. Gisoo ni mu yéegee?
Léegi bu yéegee Xaa kon Marème Faye Sall moo doon play loolu kon.
Gëmu ko. Kala.
Jaxate laa bi.
Waaw, ñoom ñëpp a doon lëmbal.
Waaye buñ juree jàmm.
Foofu la émission mën a yem nag.
Ñoom doon fecc jaxate laa nga naan.
Nga ni ko loolu moo tax président ndogowul fii daal, dafa yàgg.
Laay laay la
Xanaa kon da
Gisoo leen ni mu doon doxee, nuyoowul, da doon tari ay saar.
Xanaa kon daaneel bi lañ doon jël mooy. daaneel bi Diomaye ca palais ba.
Maanaam dox yooyu
Ah.
Mu ne
Ah, da benn boy bu ko doon challenge naan Diomaye ca palais ba.
Non, xam
Est-ce que da xaa mais jaxate laa bi ngay wax nii, am na ko doon challenge naan Diomaye ca palais ba.
Ah.
Bi mu eggee ci Diomaye ca palais ba lu fecc na ko.
Tan moo ko doon fecc?
Macky Sall bi nga day fecc jaxate laa.
Moussa ne Jomaay ca pale.
bi ngay challenge. Waaw.
Dana ko fecc moom.
Parce que daaneel boobu, est-ce que Macky Sall dina ko daaneel si avion? Dégg nga.
Daaneel na ko de.
Eh, daaneelul jaxate, déedéet, boobu moom du ko daaneel.
Macky Sall kay sa waay.
Jimbori nag.
70 bakkan ngeen abalaat ko avion bi, defal ko ci affaire boobu noonu, defal ko ci lépp, ne ko yóbbu ko.
Mais bu mu am jaxate laa.
Mënoon a soppaliku bu ma mënoon a soppaliku Misil keroog ngeen di gëj a am avion yéen.
jaxate laa daaneel bi ci nekk. Diomaye ca palais ba.
En tout cas.
Misil laay soppaliku. Naaw fekk fa seen avion xaw ma Sangomar ngeen ko tuddee, mais Ndangomaar laa koy ci suuf.
Man En tout cas gars yi, bu ngeen déggee rek fi muy waxe mooy.
Jimbori mi ngi jaaji Ahmed.
Jëmewul demam gi, donc loolu la Jimbori bëgg a wax pour ngeen Dégg ko.
bàyyi ko muy fecc jaxate la. 70 bakkan mu dem ak moom. Te loo ko wax mu ne yëguma ko. Loolu rek a ma mitti woon nag. Loo wax rek Macky Sall nee na yëguma ko. Benn bis bi mu nee damay nelaw ba 6 heures, affaire yi sax yëguma ko, damaa jooy.
6 heures ci ngoon.
Booy xoola.
Ah mais doo mais yow ki ngay xas ni Waly, ki ngay xas ni Waly moom la bëgg.
Booy boobu nekk France te bopp bi mel ni kurfañ.
Jimbori.
Seen président bi.
Jimbori Macron.
Ah yow.
Jimbori.
Mooy man.
Booy français bi, président France nu mu tudd?
Jimbori, yow Waly.
Macron la tudd di.
Jimbori.
Ah.
Macron la tudd.
Macron.
Waaw.
Xoolal léegi dafa mel ni ku am 60 téeméeri at. Président européen yi ak américain yi, koo ci fal mu màgget. Président africain yi, koo fal mu bees. Mais lan mooy seen problème? Ngeen neex a jiite.
Nga ne bopp bi mel ni
Lu tax ngeen neex a jiite?
Bopp bi mel ni kurfañ.
Da ngeen ñàkk fayda wala la ah?
Nga ne bopp Macron bi comme kurfañ.
Mel ni kurfañu golo.
Yow Macky Sall bi ngay xas ni yow am xaritam. Doom lay Waly Seck la loolu kay.
Kala?
Xaa yéene ko sax lu baax.
Kan?
Amadou Sall kay ñëpp xam nañ diggante ak Macky, diggante ak Waly, diggante ak Waly.
Doo ma may nga ma Ay mongal dégul ma wax la, ma ni waxuma.
ci ay business tamit. Kan mooy mongol?
Kan?
Kan mooy mongol?
Amadou Sall, loolu forme nit la.
D'accord, en tout cas man président Macky Sall.
Yow nit du toll noonu. Xoola pour Amadou Sall bi mu nekkee si dëkk bi, chaque jour xoola Aline mii, chaque jour damay gis ku nduroog Aline. Mais Amadou Sall bi mu nekkee ci dëkk, mosoo gis ku nduroog Amadou Sall. Doo ma may yow tam bu ma sonal.
Al doomu jaam bi ngay taxi.
Ku nduroog moom waaye Amadou man di jaayam laa fay laa sant. Am nduruul yaayam, nduruul yaayam, nduruul papaam, nduruul sax ay mboqam, moo sonal waay.
Ngeen baal ma.
C'est bon ah.
Amadou mel ni bërigo buñ saxal bopp.
De noonu la ko Yàlla bindee quand même, donc xëy na mbindum Yàlla la rek. Ma ni mbindum Yàlla la rek, xëy na noonu la war a demee rek.
En tout cas benn modèle la de, Yàlla lu mu bind ñaar la, mais Amadou moom benn la.
Déet waay.
Waaye ñaan naa la Aliou, maa la ko ñaan.
Maa ngi lay remercier bu baax Jimbori ci sa teewaay.
Maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm Ouzin. Wax dëgg Yàlla. Waaw. Gërëm naa leen.
Ah, jeex na.
Kon Maa ngi lay gërëm bu baax Ouzin.
Ah, jeexul.
Ñun tamit ñu ngi lay gërëm Jimbori. Aliou maa lay gërëm, maa ngi gërëm Mouhamed borom extrait yi doy waar, di gërëm seen sama xulowaale borom heure bii maa waroon ñibbi, di nuyu Jamanka ak Cheikh Sacrifice.
Amadou moom benn modèle la.
Mu noonu maa ngi
Lu Yàlla bind ñaar la, mais moom benn la.
Ñoo ngi nuyu képp ku doon seetaan Jotaay bi depuis 16 heures, on était ensemble 16 heures ba presque 19 heures.
Boobu forme.
Tey moom gunge nañu leen, di leen wàccel leen tuuti stress su tabaski bi, warum xar ak ñàkk am xar geeg yooyu. Ñi ko amagul ba mel ni man, Yàlla na ko Yàlla yombalal ñëpp, yombalal ko Jumboor yi, yombalal ko Ousin.
Xar yi war na ñoo ñëw de moom.
Waaw, yombalal ko sama gaaye nga xam ne.
De amaguma xar.
Di leen fàttali nag, ministère de l'élevage day jaay xar.
Kan?
Ministère bi ñu dénk wàllu càmm gi fii ci Sénégal.
Fu mu jëlee xar moom?
Ah, moom mën na jëndaat ay xar di ko jaayaat.
Kooku daa përt bay pëtët. Commencé gul amee xar.
Non, mu ngi jaay. Non, jëmmi ministère bi mooy jaay xar te yow la fi nekkal, man la fi nekkal. Maanaam xar bu waroon a jar 150 000, mën na la ko wàññil.
Anamu moom?
Mu ngi fii ci gendarmerie foire bi, su ngeen demee am na fa ay point de vente. Kër Massar ca Jaxaay am na fa itam ay point de vente.
Na moytu ñu def ko niñ defoon Yaya Jammeh de. Yaaya Jammeh dafa ñëw di jaay xar, gaa yi jënd ko ba mu dem taxawaat di ko jaayaat lu seer.
Ñu ko defoon.
Muy wanteer, ndekete ku ñëw mu jaay la, ndekete ñoo ñëpp benn nit bi lañ. Day yabal keneen mu ñëw.
Non, Yaayaa nelaw na nag.
Kii tamit na moytu ñu def.
Yaayaa nelaw na waaye
Kenn nit ay ñëw ànd ak waa këram gépp, ku mel ni dañoo jënd dajale waat.
Foog naa ma Buuba Jaañ moom du nelawee noonu moom, alaaji ma buuba gërëyee la.
Sotoo la jënd xar yi, bàyyi ba nga dem.
Jënd ko bam jeex. Donc ñu ngi leen di Ñu ngi leen di gërëm di gërëm.
Dañ lay sotoo nga dem.